2021 2022 bokk na ci saison yi nga xamante ni ñoo gën a neex ci làmb ji, ginnaaw ba ñu génnee ci li nga xamante ni mooy coronavirus. Waaye nag dañoo nemmeeku lii di datu mars, maanaam mars bu 2022 bokk na date boo xamante ni mooy date bu ëpp ay combat yu mag, wala sax dina doon date boo xamante ni moom la ñuy gën a ràññeeku ci saison 2021 2022, ndaxte ay affiche yu mag a mag rek ñoo ci am. Bu ñu jugee ci le 13 mars, mu doon bataille royale, maanaam combat boo xamante ni moo dox ci diggante Ama Baldé ak kookee di Modou Lo bi nga xamante ni jamono ji mooy roi des arènes, di dajeek doomu Pikine bi, doomu Fallaye bi, ta ki nga xamante ni mooy Sell bu ndaw. Moom nag mu ngi laale ak ki nga xamante ni mooy mbër bu ñu gën a ragal ci làmb ji, wala sax mbër bu gën a naqaree bëreel di Modou Lo. Kon nag mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yépp di xaar la ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Bu ñu jógee ci datu le 13 mars boobee rek, dañuy dem ci combat boobee nga xamante ni moo doxoon ci ñaari ancien roi des arènes yi, diggante kii di B52 di Bombardier bu Mbour ak Eumeu Sène borom Tay Shinger, borom Dof du wér. Mu doon combat boo xamante ni combat revanche rek la ci ñaari mbër yooyu nga xamante ni jamono ji dafa mel ni kat dañoo xiifante, diggante ki nga xamante ni mooy B52 bi mujjee daan kii di Balla Gaye numéro 2 ak kookee di Eumeu Sène bi nga xamante ni moo jëloon roi des arènes bi ci kanamu B52 ba Bombardier bu Mbour. Mu nar a doon combat bu yéeme, su combat boo xamante ni bokk na lu amateur yi di laam-laame, muy datu le 27 mars boobee nga xamante ni jamono ji moom ma fay amee. Mu doon ci mois de mars ba léegi, ndaxte bu ñu génnee mois de mars rek dañuy ñetti fan rek lañ ci tegu, muy 13 wala sax muy 3 avril. Mu doon combat boo xamante ni combat revanche itam diggante Ama Neex ak Lac Rose, ginnaaw ba ñu bëree ba Lac Rose rek daan ko. Waaye nag dañoo mujjoon jox kii di Ama Neex, waa CNG rek ñoo defoon li nga xamante ni mooy arbitrage ba jox Ama Neex victoire, da ko daanoon si biir géew ba. Ñoom nag ba ñu bëree ba seen combat bu njëkk ba 10 at rek la am ñuy laalewaat diggante Ama Neex ak Lac Rose, mu doon combat revanche bu nar a neex. Waaye nag bu ñu jógee si mois de mars boobu, dañuy wax si ki nga xamante ni mooy Reug Reug, jamono ji nga xamante ni am na ndam si kanamu Guy gi. Kon mu doon mbër boo xamante ni n'importe qui waru ko bañ. Loolee la ki nga xamante ni mooy Bécaye Mbaye wax si mbër boobee nga xamante ni mooy mbëru Caaroy géej bi. Waaye nag Balla Gaye wax na si combat boo xamante ni mooy ñëw si dimanche bi rek, mu dox si diggante kookee di Zarko ak Mbaye Gouy Gui. Nee na combat boobu dina am bëri pur ak li nga xamante ni mooy xeex bu bëree bëri.